DJ Zik. Ok.
Yeah. Wala.
Mais baay bii moo tey baay loolu nar baay.
Baay, tey dañu war a yëngal fii.
Mooy yoon baay.
Fii darul warul yomb. Ay ñoom DJ Zik, ay ñoom Samzo.
Waaw, ay ñoom Makumba baay.
Moo tax ñu war a yëngal fi baay. Darul Waru sedd ah.
Ñu dem kon. Waru sedd waay, ñu dem.
Yee, da nga bëgg lu leer booy ba mel ni photographique. Bandi bu lëndëm ñuul kuk nga bëgg ko diriger. Man ëma lu may hésité ni Bombardier mu taxaw. Bis bu ñu daje dina tàng ni paakataat. Demal di kaat di nga mel ni booy kàkkatar. Sa MC bi la yàgg nax moo lay mujje suul. Ku bëgg rabu trap dangay def ni sam petit. Dëgg ci 1 milliard pour nekk ji milliardaire. Dama jóg ci say it yaa ngi génne ñandaxi. Et puis gañ nga fii sa rapport de boy laal na fii. Sama royukaay moo di kan ki dund gis xam nga gumba gi bul ko tëkkaleeg boy gaana gi. Fii feek du fi joobe. DJ Zik day animé. Samzo Makumba tey ji ñooy yëngal fii. Fii feek du fi joobe. DJ Zik day animé. Samzo Makumba tey ji ñooy yëngal fii.
Yeah, Mezo mi ngi ñëw, est-ce que MC yaa ngi nëw? Sa MC dafa tiit, ndànk ndànk mu jël sa fiit. Ah, danga mujj daw, est-ce que xaar mu dëgg sa ndey? Hip hop bi daf ma bëgg, moo tax ma bëgg ko. Duma ko mus a bàyyi te duma ci mus a tay, ndax moo di sama life. Ma nigga danga muus, sa MC xamul tuus, kon jërul nga may ruus. Yaa bët bu rusul toj, dinaa toog sa kaw, yëkkati drapeau bi nga teg ko sama loxo. Kon jërëtu di xërëm tëgg ñëpp la fa gërëm. Ma Kumba Samba ñoom ñëpp la ñuy gërëm man la ñuy